Nations Unies. Am na xibaar bu rotoon, booy seet sax dañ fi doon wax ne Afrique aaye wala Caraïbes ñoo aaye wala li nga xamante ne mooy Amérique latine. Washington nag, ñoom ci seen communiqué, li ñu wax mooy que ne benn candidat lañ am, mooy ki nga xamante ne peut-être le leader qui pourra maanaam assurer sa pragmatique, maanaam pragmatique, un leader pragmatique boo xamante ne il relève la li nga xamante ne mooy le défi face aux conflits mondiaux ak li nga xamante ne moo jëm ci peut-être rapprochement ak àdduna bi, un plan unitaire boo xamante ne comme bâtisseur de pont bi le président Macky Sall la wax. De ce fait, mbir mi la naka nga ko jàngatee? Ça augmente, ça duplique li nga xamante la chance de Macky Sall à la conquête des Nations Unies. Et puis est-ce que duñu wax ne maanaam li nga xamante ne mooy ce communiqué là depuis Washington, est-ce que ne signifie pas grand chose, grande chose, autant pour moi?
Waaw, xam nga Cheikh, li am ba des mooy que ni ñun ñëpp xam nañ ni Macky Sall vraiment, man je pense que il est le potentiel candidat bi nga xam ni moom la ONU doon jël. Léegi tey bu ONU waxee mu ni actuellement nii li gars yi doon wax naan principe de rotation, Amérique latine moo war a ayee wala keneen, xam nga ki doon kartal di ko beral tànk mooy ki nga xamante ni moom moo nekk Michelle Bachelet, yaakaar naa, si je me trompe pas. Te après Macky Sall moom moo topp, yaakaar naa ñoom ñaar, ñeneen ñi des moom.
C'est des outsiders.
Voilà, waaw, mu ngi noonu. Mais en tout cas, Michelle Bachelet ak ki nga xamante ni si moo nekk Macky Sall, ñoom ñaar ñoo nekk les principal daanaka candidats yi nga xamante ni ñoom ñoo ci gën a fës, maanaam ñoom dañu gën a am yaakaar ci ñoom. Mais li ñu war a xam mooy que ni actuellement ONU di mu bëgg mu nekk un homme consensuel. Loolu noonu ci Macky Sall, Macky Sall moom moo ko nekk. Te j'espère que moom moo proposé lu mel noonu aussi. Ñun ñëpp ñoo seetaanandoo ak àdduna bi li nga xamante ni si moo nekk oral bi mu def. Gis nañ lépp loo xamante ni si Macky apporte na ko ci wàllum réponse li moo nekk des questions sécuritaires, des questions li nga xamante ni si moo nekk la paix, des questions sur la souveraineté ak li nga xamante ni des questions sur li moo nekk la stabilité, la paix, le dialogue ak yeneen ay wax ba dem ba wax ba ni day nekk li nga xamante ni day créer li nga xamante ni si moo nekk ay pont entre les nations. Léegi Cheikh, li ñu war a xam mooy que ni bu ñu xoolee ci candidat yëpp yi nga xamante ni si ñoom ñoo fi nekk, man damaa jàpp ni Macky Sall moom kese kese moo fi incarné li nga xamante ni si moom la ñu duppee benn réelle légitimité diplomatique boo nga xamante ni moom mu ngi ak moom. Te ku ne xam na ni la vision de Macky Sall dépasse le Sénégal, dépasse même l'Afrique. Pour ne pas dire la vision de Macky Sall dépasse le monde entier, parce que actuellement le monde boppam ñoom ñoo ko soxla. Xam nga li am ba des mooy que ni tey Macky Sall bu bëggee taxaw liggéey ci li nga xamante ni si moom moo nekk bëgg a incarné moo nekk l'intégrité multilatérale, parce que dégg nga ci discours moo wax ni le multilatéralisme moom la jël Accentué ko autour, nga xam ni tey l'humain sera au centre de tout.
Moom lay prôné.
Mais Cheikh, lu mel noonu ONU bu mu ko amee, lu wuti kaneen?
Du wuti keneen.
Lu wuti faneen. Et en plus ONU mooy la dama bëgg mooy que ni un leader boo nga xamante ni si justement day pragmatique, accès li nga moo nekk sur les réformes. Actuellement ONU dafa soxla li nga xamante moo nekk ay réformes. Antonio Guterres ma fa nekk, est-ce que moom gën a féete ak ñi nga xamante ni si moo nekk les États-Unis? C'est la grande question qu'on se pose, parce que aussi am na yu bëri yoo xamante ni si mu ngi xew ci àdduna bi. Guterres maanaam réaction bu ñu soxla dëggantaan pour mu def ko, duñ ko ci gis. Il suffit juste écrire un note, benn une note lay bind, dénoncer, après pare na ci. Est-ce que tey Cheikh, dëggantaan yow, de 3 à mois, est-ce que sentir nga li nga xamante ni si moo nekk njàppandalu ko ci àdduna bi? Koo sentir rek wax ma ko. Ci li nga xam ne moom moo nekk ay guerre, ay dérive, ay nootu, ay jaayal doole. Léegi Trump li mu def, dem coppati président Maduro yóbbu ko.
Waaw, Venezuela.
Venezuela. Seen président bi dem jël ko, dem Maduro dem jàppati ko yóbbu. Ban taxawaay lu ci ONU am? Diggante guerre bi nga xam ne am na États-Unis ak ñi nga xamante ni si moom moo nekk Iran, ban taxawaay lu ci ONU am? Diggante Russie ak Ukraine, ban taxawaay lu ci ONU am? Diggante la crise palestinienne bii di am, ban taxawaay lu ci ONU am? Diggante Congo, Rwanda gi nga xamante ni sa waa den di noot, di leen jaay doole, di nangu seen ressources, maanaam ban taxawaay la ci ONU am?
Lii xew ci sous région bii, Afrique sowu jant, ban taxawaay la ci ONU am? Maanaam yooyu yëpp bu ñu ko xoolee, néew ma defu ci, néew ma defu ci dara de, mais dëggantaan li ñu soxla mu nekk nga xamante ne moom moo nekk, moo tënk mbootaayu xeet, je pense que war na ci am Benn Vraiment war na ci am benn fermeté bu nga xamante ni si tey yu bëree bëri bëri ci àdduna bi mën naa ñaax.
Un leader. Un pur leader, oui.
Loolu nag li tax yu bëree bëri di waaj mooy que ni benn leader bu nga xamante ni si day am fulla, maanaam du nangoo nekk président Massamba wala président Mademba, mais dëkk yi fi nekk ba ci Venezuela gën a tuuti wala beneen dëkk ba ci gën a, même Sénégal moom dëkk bu ndaw la. Day nekk dëkk moom la yemale ak les grandes puissances, que soit mu nekk Chine, que soit mu nekk Russie, que soit mu nekk ni nga xam ne kenn dootul mën a noot sa morom ci leen. Mooy dem ndox barki dem mooy la benn silence imposé bi nga xamante ne si ñun ñu koy.
D'où l'importance, Macky l'a dit ci article 100 bu charte des Nations Unies, mu ne du ko bafouer, du doon président Trump wala président de tel pays, il ne maanaam considéra, il ne va pas considérer que tel pays est dans une petitesse wala grand pays ou petit pays, ça n'existe pas. Ça veut dire on peut espérer sur lui.
Bien sûr. Xam nga loolu mooy dëgg, maanaam ça ne veut pas dire que dëkk bi Sénégal dëkk bu ndaw la, habitants yi bëri, raison pour laquelle du am kàddoom fi nga xamante ni si moom moo nekk Nations Unies. Ça ne veut pas dire que ni Burkina dëkk bu ndaw la wala dëkk la boo xamante ni si ay ab junte ñoo ko dirigé. Wala Mali bi nga xamante ni si nee nañ day waaj a tombé, Yàlla buñ ci agsi. Ñi ko dirigé dañoo jaar ci coup d'état, moo tax bu leen boole ci organisation wala ci kii. Loolu je pense que warut demee noonu. Li ñu war a def mooy que ni xeex li nga ne moo nekk cette supériorité d'info, cette xaw ma supériorité d'infériorité ñu ko tuddee, xaw ma nuñ ko mën xeex li nga mën moo nekk infériorité bi nga xam ni ku ci nekk ñenn ñi ñu ngi koy sentir di ko jëmale ci seen morom. Et je pense que loolu noonu tey complexe d'infériorité justement.
Complexe d'infériorité.
Waaw, cette complexe d'infériorité bi nga xamante ni si tey mu ngi am. Xam nga barki démb keroog fi nee naa la l'Afrique de 1945 n'est pas l'Afrique de 2026. Dafa jot tey Afrique ci boppam am yoo nga xamante ni si daf koy jëlal boppam, moomal ko boppam. Ndax ku ne xam na ni bi ñuy créé ONU booba Afrique yu bëree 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 bëri tey taxawagul. Booba Sénégal amagul son indépendance. Sénégal mu am indépendance en 1960. Yeneen dëkk ñu am seen indépendance 1958. Ñi 57, yeneen ak yeneen ak yeneen. Xam nga bi ñuy créé ONU boobu ay dëkk yu bëree bëri ci Afrique, pour ne pas dire dëkk yëpp amaguñ ko, mais dëkk yu bëri ci Afrique amagul li nga xamante ni.
C'était des pays mais pas des nations quoi.
Mu ngi noonu. Yeneen dëkk yi ñoom ñoo ko ñoom ñoo ko tënkoon. Léegi nag tey bu ñu demee ba xeex ba Afrique am li nga xamante ni si moo nekk ay siège bi Nations Unies, di dugg ci li nga xamante ni si moom moo nekk la francophonie, di dugg ci li nga xamante moo nekk ay 4P, di dugg fi nga xamante ni si moom la ñuy jëlee les grandes décisions. Je pense que kon tey Afrique boobu mérité na place am. Bi des mooy que ni livre bii, camisole bii nii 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 nii, xam nga nu ñu ci bind la camisole de force, Cheikh Kanté, docteur Cheikh Kanté moom moo ko bind. Livre bi am na ci bëri loo xamante ni si tënk na ko ci wàllum esclavage ak yeneen yi mu am. Boo xoolee mu ngi ciy tënk, mu ni la maanaam li nga xamante ni si àdduna bi mu ngi ciy doxee sax, Afrique ci boppam daf cee am benn, maanaam lépp la moo nekk ay ressources ci àdduna bi, Afrique ci boppam fi la bàyyeekoo. Afrique ci boppam moom moo développé ñi nga xamante ni si moom moo nekk yeneen dëkk yi. Ndax tax mu développé mooy que ni main d'œuvre bi ñu doon jëlee Afrique moom lañ doon jël di ko yóbbu ci yeneen dëkk yi, moo nekk l'esclavage bi nga xamante moom lañ doon def. Nga xam ne ñi nga xam moo nekk tubaab bi amoon nañ amuñu woon dara wala boog mënuñoo liggéey, mais africains yi ñu doon jël fi di leen yóbbu ci seen dëkk di peut-être Amérique latine ak yeneen dëkk yi, Europe ak yeneen ak yeneen. Tey africains yi di leen liggéey, loolu moo taxoon ñoom toroon a mën a noos di lekk chocolat, di bay seen ay tool, di ci utiliser ay mbir, di ca sol, di ca defar ay dàll ci coton bi. Pourtant loolu lépp Afrique bi la jóge. Loolu lépp richesse boobu yëpp Afrique la jógee. Kon Afrique boobu moom moo tëgg, moo defar li nga xamante ni si moom moo nekk dëkk yi nga xamante ni moom moo ñu wër, mu nekk dëkku européen yi. Tabax leen, tabax amee tabax yi ba pare, Afrique boobu moo ñëw dellu ginnaaw toog ci suuf. Léegi nag dafa jot Afrique ci boppam bañ a dellu ci ana yi nga xamante moom moo nekk 1800, 1858, 1847 ak nangam ak nangam. Tey dafa jot Afrique ci boppam jug mool boppam laataa ñi nga xamante ni si moom moo nekk ay Martin Luther King, moom te bokk na ci ñi gën a xeex li nga xamante ni si moom moo nekk mbirum traite noire bi ñu doon def. Ay Lavoisier, ay yi ne mu nekk les intellectuels nga xamante ni ñoom njëkkoon nañoo xeex di dénoncer li nga xamante ni si moom moo nekk bi lépp traite ci li nga moo nekk ay Ouvrage yoo xamante ñu ngi ko doon bind. Tey ci boobu, Afrique boobu noonu moo nekkatul Afrique bii nii. Afrique bu njëkk boobu dafa changé. Tey Afrique ñi fi nekk gone yeewu li ñuy wax naan bu xale yi màggee, yabel dootul am.
Bu xale yi màggee, yabel Waaw.
yabel dootul am. Comme na xale yi màgg na, yabel dootul am. Yabel googu nag, man je pense que tey Macky Sall moom mooy taxaw ngir fajal Afrique li nga xamante ni si moom noot gi leen doon noot gi nag mooy que ni pour ni mu koy faje, du xuloo, du xët-xët, du nekk fi di yuuxu naan ñu yee souverainisme par ci par là. Lim ñuy def mooy que ni lim ñu fajal mooy que ni fexe ba Afrique fi ñuy jëlee les grandes décisions, Afrique am fa kàddu. Ba Trump ne yii fii la, Afrique ni ko noonu fii la. Man je pense que tey lii la ñu soxla, nga xamante ni si fépp fu ñu toog, Afrique va briller dans le monde entier. Nga xam ne développement bi ñuy gis ci yeneen dëkk yi, Afrique mën na dem ba développé. Li ñuy dégg les États-Unis d'Afrique, mais mën nañu dem ba dégg les États-Unis d'Afrique. Ni mu amee les États-Unis d'Amérique, noonu la war a mën a amee les États-Unis d'Afrique. Mais nag bu fekkente ne si Afrique di moom ñun ñoo déggoo suñu biir, du ñu gaaw am loolu, ndax ñàkk a déggoo dépassé wul. Doomu Afrique bëgg, doomu sénégalais bëgg, sénégalais bi dëkk ci dëkkam ni ko loolu du fi amee. Avec ça nag, on ne peut pas avoir li nga xamante ni moo nekk un développement sans la paix, on ne peut pas avoir un développement sans la stabilité, on ne peut pas avoir un développement sans li nga xamante ni si moo nekk cette cohésion nationale et sociale bi nga xam ne moom la ñuy sàkku.
Ok, la posture mutuelle de Mimi Touré ak Yacine Fall, parce que Yacine Fall, déggoon nga, il avait dit que la candidature de Macky, nañ xaar que ça se passe. Beneen bi, Mimi Touré, que ne maanaam ne favorisez pas du tout la candidature de Macky Sall. Léegi cette affirmation de la part de Washington avec controversé ces deux propos des premières dames yi nga xamante ne il se dirait les femmes du pouvoir, naka nga jàngatee li ni mel, alors que tamit conjointement ñoom ñaar, booy xool, ku ci nekk amoon na poste au niveau des Nations Unies? Et est-ce que waruñoon am li nga xamante ne l'aptitude et la latitude gën a am information yoo xam ne lu ñu wax ci ONU du dañ, mais il paraît que l'information onusienne daf leen di échapper?
Waaw, amoon na poste aux Nations Unies. Il faut le dire, ban poste la doon occupé Nations Unies?
Quel poste?
Waaw.
C'est bien à savoir.
Xam nga, liggéey Nations Unies yomb na.
Yomb na.
Waaw, man mi mën ngaa xëy xëy dégg nga di Nations Unies laay liggéey. Mais lan laa fay liggéey fii? Donc vraiment dëkk bi tamit, Cheikh, dafa doy waar quoi.
Yacine Fall, je sais pas quoi, mais il paraît mos naa déglu muy wax ni affaire Afrique daal la fa doon dox, si je ne me trompe pas, c'est genre de choses quoi.
Bon, est-ce que doonu défendre affaire de genre wala? Est-ce que doonu défendre affaire de genre?
Ah, man daal affaire Afrique.
Xam nga.
Man daal.
Non, xam nga. Gars yi ñu ci ëpp dañuy dem Nations Unies. Mais lañ fay yóbbu, il ne défend pas l'Afrique. Xamuñu sax fu ñuy défendre Afrique, amuñu fa siège. Ban Nations Unies? Yow booy, yow ngay liggéey Nations, yow liggéey Nations Unies, kenn xamul ne yaa ngi Nations Unies, kenn xamul ban waxuma ban déclaration ñoom, kenn ci ñoom ban déclaration ba sa def bi Nations Unies. Dangaa mus a gis, Cheikh, Assemblée générale des Nations Unies am ñu jox leen kàddu, wala après journal, wala sax bu leen wala daa léegi may naa leen loolu.
Peut-être des postes à queue de poisson la ñu
Waaw, du ñëpp la. Waa dégg, d'accord, xam nga du ñëpp lañuy jox kàddu. Waaye léegi da ngaa mus a gis Nations Unies ñu pare def assemblée générale wala ñu defee waxtaan ba pare, nga génn gis journaliste yi jël leen? Wax ma kan la fi ab journaliste mus a jël ci ñoom ñooñu naan Nations Unies doon liggéey, ñu pare Nations jël leen interview pour laaj seen xalaat ci li xew biir Nations Unies. Yow dogaloo fa, waxoo fa, buuroo fa, buñ fa am fa xalaat, kenn laaj la sa xalaat, ngay toog naa wii man yàgg naa liggéey Nations Unies, def naa fa naa. Xam nga, xeebaluma kenn liggéeyam Nations Unies. Ku ci nekk la ngay liggéey, bu baaxee Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Amiin.
Bu gënee ci yow. Loolu kenn xeebule ko kenn. Waaye maanaam liggéey Nations Unies, Cheikh, du ak pal ba si tax nga toog nga naan xamoo leen luy, parce que li ma leen tontu mooy que ni fi ñu ko ni ñu ko waxee ci Macky Sall quand même, parce que bu ñu déggee Yacine Fall mu ne non, kii dafa xamul sax lan kuy liggéey Nations Unies, lan lay laaj, ñaata at nga war a def pour doon ko. Keneen génn mooy la dañoo xamul importance Nations Unies pour nous dire def naa 24 ans, def naa nag. Waa léegi 24 ans di nga def Nations Unies, ci lan nga ko consacré bi Nations Unies? Ak yow Nations Unies kan moo la fa xam ak kan nga fa xam? Cheikh, ñii bu ñu amoon link bi Nations Unies, duñ régler le problème économique bi ñu am.
Bu ñu amoon link.
Nations Unies, xanaa Cheikh doo mooy normal waroon na mën a am sax benn économiste wala boog benn homme d'affaires boo xam ne war na mën a ñëw investir, tabax benn hôpital de niveau 1. Bu ko yàgg normalement, bu dee Nations Unies ngeen yàgg, xam ngeen fa dara, am ngeen fa link, war ngeen ñu mën a indil benn investisseur boo xam ne au moins kooku mën na ñëw investir fii, defaroon ñu benn ñaari salle de classe. Normalement xanaa waroon na mën a nekk. Du dëgg.
CEDEAO bii sax ko fa am link war na ko mën a wala ma ne CEDEAO bii sax ko fa am link war ko mën a wala UEMOA.
Te bàyyil ba ñuy xam nga ñun la ñuy napp naan Nations Unies dañuy napp. Xam nga comme dëkk bi lépp nappante la, dañuy napp. Léegi li am mooy que ni ñii ONU daf leen a duppe carrément, ndax ñu ngi doon xaar ñu ni tey note bi dañoo xaar note bi génn, ñu ni non, actuellement c'est le tour de l'Amérique latine. Comme ça ñu ni kon actuellement nii kat ouverture bi ci ki nga xamante ni moo nekk Michelle Bachelet la. Comme ça ñu non, ONU écarté na Macky Sall, parce que ñoom li ñu wax mooy que ni maanaam li Mimi Touré wax keroog, yaakaar naa RTS la ko waxee. Moo ni sax mbir mi mooy mu ne moom Macky Sall sax bu ma laajoon xuma bu ñu laajoon sax ñu wax leen, ndax xamuñu ONU nu muy demee, ndax actuellement nii mooy que ni c'est pas le tour de l'Afrique. Li am mooy que ni waa Amérique latine ñoom ñoo war a jël. Mais Mimi bu dee yëgoo ko, New York nee nañu, Washington nee nañu écarté nañu li nga xamante ni si moo nekk le principe de rotation. Fii rotation amu fi. Léegi nag Macky Sall am na mille chance pour toog ci siège bi nga xamante ni si Antonio Guterres moo ca toog. Kon Mimi, yow argument bi nga tegoon pour que ni candidature du Macky Sall mënta jàll, argument boobu noonu ñi maanaam ñi am droit de veto, ñi fa ëpp doole, dàq na sa argument. Kon Mimi, yow da ngay dem nga toog, yow da ngay xaar bay bëggul beneen argument boo jëfandiku, mais bi nga jëfandiku baaxul. Mimi, yow sa bos màbbal nañ ko.
Màbb na.
Mu des Yacine Fall. Yacine Fall dafa waxoon ni candidature bi Macky Sall du jàll, nañ xaar ba candidature bi génn ndax xam ba xam du yàlla. Yacine, un jour fàttaliku naa, nee naa candidature bi jàll na ba Macky def na grand oral. Bu dee yëgoo ko, je sais pas, il faut me faire, il faut ngeen wër Yacine ba xam moom mu ngi Noyyi wala noyyiwul.
Ndax yëg na ko.
Non, ba xam mu ngi noyyi.
Ndax mu ngi nooyi am nooyi woon.
Waaw, il faut ñu wër Yacine ba xam moom tam mu ngi noyyi wala noyyi, ndax candidature bi jàll na te Macky def na li nga xamante ni si moom moo nekk grand oral ba noppi. Beneen bi des, Yacine tamit, bu dee yëgoo ko, candidature bi jàll na ba Washington ci boppam ñoom nee nañu écarté nañu, maanaam thèse tegoon thèse boobu de muy que ni Amérique latine ñoo war a aaye. Washington écarté na thèse bi, nee nañu amatul rotation. Kon tey Macky Sall moom moo sës li nga xamante ni si moo nekk bon. Actuellement man je pense que tey le potentiel candidat bi nga xamante ni si nii moo nekk ci dëkk bi, moo fi nekk pour Nations Unies, Macky Sall kase la, amatu fi. Man nag li ma gëm mooy que ni ba keroog ñu déclarer la candidature, man gëm naa ne le secrétaire général des Nations Unies, le futur secrétaire général des Nations Unies sera ki nga xamante ni si moom moo nekk l'ancien président du Sénégal et Macky Sall. Et je pense que lépp loo xamante ne ONU bëgg na ko, maanaam l'illustration parfaite, la personne idéale mooy ki nga xamante ni si moom moo nekk Macky. Kon nag li gën mooy que ni Sénégal yi ñëpp seen doom la ñaar, parce que ndamam ndamu Sénégal la. Te gëm naa bis bu demee ONU tamit day nekk loo nga xamante ni si njàppandalu aussi Sénégal lay doon.
Et pourquoi comme Yacine Fall ak l'autre là, ils étaient des onusiennes, ñu delluwaat ba fa Macky ñëwee comme doomu réew mi la?
Waaw, mën nañ dellu. Et je pense que Macky tey bu demee Nations Unies du ñàkk dina am ay jigéenu Sénégal yoo nga xamante ni si justement dina leen jël, dina am ay Sénégal yoo nga xamante ni si ñoom itam dinañ mën a dem fi nga xamante ni si moom moo nekk biir Nations Unies. Et quoi qu'on puisse dire mooy que ni man li ma gëm te gëm Cheikh, cette Nations Unies là, lu gën ci Sénégal lay doon, lu gën ci Afrique lay doon, ndax sax ma ko dara te gën te neex. Ñu ni kat maanaam fa ñuy dogalee àdduna ba mbootaay xeex ko diriger mooy ki nga xamante ni sénégalais, Sénégal fi la dëkk, fi la juddoo, fi la yaroo, fi la màggee, fi la defee lépp, en plus mu dirige ce pays pendant 12 ans. Cheikh, c'est pas anodin li Yàlla jël def ko ci Macky Sall. Occuper tous les postes, ba pare créer fi des Nations Unies. Kon loolu Macky Sall a été déjà préparé des années avant lii di ñëw.
Et puis sens la bu war a générer mille, si je me trompe pas, xaw ma 37 agences, oui, 37 agences yoo xamante ne dina am ci biir direction des Nations Unies fii ci Dakar. Jërëjëf, am na solo. Dañuy jeexalee beneen ponk muy ca DER. Gannaaw bi nga xamante ne déggoon nañ fi coow ak Adama Diop, Aïda Mbodj déggaat nga def na benn sortie à travers, je sais bien, j'espère bien c'est dans Seneweb, mu ne li nga xamante ne moo nekk information yi nga xamante moo doon jàll que ne dafa am agent DER boo xamante ne da doon tenter à la suicide, que ne mbir moomu demeewul noonu. Ni mu demee mooy que ne waa ji dafa doon maanaam arnaquer ay nit wala sax di def mafia boo xamante ne di jël xaalis boo xamante ne DER daf ko jagleel jeunes yi ak femmes yi, di ci